Wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu leen di ziyaar bu baax. Waaw, dañuy ñëw dégtal leen benn ay kàddu yoo xam ni benn waay bu ñuy wax Cheikh Cissé, yaakaar naa la tudd, muy benn njabarkat bu nekk fële ca dëkk Kaolack. Moom nag yëkkati na ay kàddu yu mbaame, teg ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Kàddu yooyu nag, na ngeen ñu jéggal ci bu ngeen ko déggee, waaye rek pour rek ngeen déglu moom li mu wax ci Yàlla subhanahu wa taala. Nga xam ne boo ne ko mbaam mi, tooñ nga mbaam moom. Loolu moom, képp ku ne ko mbaam bi rek, tooñ nga mbaam. Seetal leneen loo koy wax, waaye bul ne ko mbaam moom, parce que boo nee mbaam, tooñ nga mbaam. Léegi nag ñu dégtal leen ko, ngeen déglu seen bopp, après ñëw ci, incha Allah.
Man de, wax dëgg Yàlla, bëgguma Yàlla, ragaluma Yàlla. Man yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa bëgg. Man wóoluwuma Yàlla, yonentu laa wóolu, ndax Yàlla amul kilifa, amul yar, lu ko neex lay def. Te yonentu dafa yaru, dafa am kilifa, te ku sàmm kóllëre la. Yërmande Yàlla nga reyee Tabaski, lekk ko te doomu jàmbur la. Ci ndogalu Yàlla la gaynde bi fàddee bëy bi, waaye yonentu du def loolu. Moo tax yonentu moo ma gënal Yàlla.
Waa, dégg ngeen li mu wax ci wàllu Yàlla subhanahu wa taala. Ngeen jéggal ñu, ngeen jéggal ñu bu baax a baax. Kaburat kalimatan taxruju min fiihi in yaqulu illa kadiban. Subhanallahi wa taala amma yaqulu uluwan kabiran. Subhanallahi wa taala amma yaqulu uluwan kabiran. Maanaam waa ji li mu wax ni, boo ko bëggee qualifier, fan kan nga koy nuróolee kan? Ndaxte moom dafa jaar feneen, beneen yoon woo xam ne kenn mënu faa jaar, kenn mësu faa jaar. Iblis ñëw na fii, wax na ay waxam yu bon, Yàlla toroxal na ko. Ja fii waxu ko, ñemewu fee wax. Firawna ñëw na fi ni ana rabbukumul aala, wax waxam ay wax yu bon, fii ñemewu fee jaar. Abu Jahlin ñëw na fi noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Musaylimatul Kaddaab, Uqbat ibn Abi Muayt, Ubay ibn Xalaf, Walid ibn Mughira, Umayya ibn Xalaf, Utbat ibn Rabia, ñoom ñëpp ñëw nañ, jamaatul mustahziin, nekk ñu bon, wante lii ñeme wuñ ko wax. Namrud nga xam ni mu maanaam bokk na ci ñi gën a bon ci mbindeef Yàlla yi, ñeme wala wax lii. Waaw, kon lii kii yow, kii boo koy qualifié ba boo koo koy nuróolee kan? Maanaam comme kan? Ndaxte yoonu boppam la jaar, yoonu boppam la jaar. Maanaam nee na gëwuma Yàlla, yonent bi laa gëm, bëgguma Yàlla, yonent bi laa bëgg. Subhanallah, kuy am waqaaxa gu mbon gu toll ne di jàkkaarloo benn caméraman, ñu lay ñu dékk la benn bi kon nga naan bëgguma Yàlla, yonent bi laa bëgg. Ban yonent nga bëgg? Kan? Xanaa seytaan nga bëgg? Iblis du yonent bi moom, moom du rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kan moo yónni yonent bi? Kan moo tax ñun ñu bëgg yonent bi alayhi salaam? Kan moo tax ñu gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Kan moo tax ñu wormaal yonent bi, bëgg ko, mu jaral ñu suñ bakkan? Kan la? Kan la ko dul Yàlla? Léegi bëgguma Yàlla, yonent bi laa bëgg. Seet leen, seetlu leen yoon wi, est-ce que nit ko bon mës na faa jaar? C'est-à-dire façon mbon, man Sénégal xaw ma fu mu jëm, Sénégal fan la jëm. Nga xam ne kii boo ne ko mbaam mi, tooñ nga mbaam. Boo ne ko mbaam, tooñ nga mbaam moom, ndaxte mbaam du wax lii. Boo demoon ba ca àll ba, lii boo demee, bu demee ba ca àll ba mu wax ko mbaam, mbaam mi dana ko wéq. Lu tax? Ndaxte lii kenn du ko mus a wax, kenn musu ko wax. Même sax bu demoon ca marché Bignona, foofu ñuy jaay mbaam xuux, bu ko fa waxoon ti mbaam xuux yi, mbaam xuux ya ñuy rey foofu dinañ jekki ñëw xeex ak moom, ni ko li ngay wax nii mooy waxi lan? Maanaam li mu wax ci Yàlla subhanahu wa taala, dem ba mbaam di la gën a ëpp cër ca Yàlla subhanahu wa taala, et puis di ko wax bi kulli aryaxiya, maanaam wax ko wax joo xam ni mi ngi ci am fierté nag, mel la daal ku ne ci dëgg, mel la kuy wax loolu. Maanaam kii kon la kan la yàpp subhanahu wa taala? Kan la yàpp? Yàlla subhanahu wa taala la yàpp. Léegi kii boo kii nan ngay jëflante ak moom? Noo koy tontoo? Kii noo koy tontoo?
Xam nga Iblis daa bon, ndaxte Iblis dafa muus tamit. Iblis day fekk ay kalimaat xabiisa, kalimaat fi gaayatil xubsi, ay baat yoo xam ni fa mbon commencé, fa la fa mbon yem fa la commencé. Iblis du ko ñemee wax, day bàyyi ba ñëw ci sayaatin yu mel ni wax loo leen ko, fexe bañ wax ko. Noonu la defoon Firawna, mu ni ana rabbukum, Firawna ana rabbukum ala. Noonu la defoon Namrud, Namrud daa ni ana uxyi wa umiit. Abu Jahlin noonu la ko defoon, Abu Jahl wax ay waxam ñaaw. Def ko Musaylimatul Kaddaab, mu indi ay alquraanu boppam. Tey def na ko waa ji Cheikh Cissé mii, yaakaar naa moom la ñu doon dóor keroog, moom lañu jéem ci doon ko dóor. Kii lañ ko dóor doyul. Lu tax? Xool li mu wax ci kàddu yi wax ci Yàlla subhanahu wa taala, xool li mu wax ci Yàlla. Cheikh Cissé, yaa ngi dund, yaa ngi dund, deewagoo, tuubal sa wax ji. Non seulement maanaam sa wax ji génnee na la ci diina ji moom bu yàgg, diina ji moom ba nga nekkee am njabarkat nga ci génn bu yàgg moom, ba nga commencé naan Yàlla xamal na ma nangam dana am nangam, loolu boobu nga génn ci diina ji. Ba nga commencé ni Yàlla xamal na ma ni loolu nag fokk njabarkatu Sénégal yi bàyyi ko, nangam dana am ak nangam dana am, te ñoom ñiy wax xam nañu ni wallahi alazim lépp ay fen la. Yàlla xamalul kenn dara, lii bëgg a ñëw Yàlla ko xam. Wa ma tadri nafsun maada taksibu gadan, kenn xamu ci dara. Qul laa yaalamu man fi samawati wal ardi al xayba illa Allah, kumpa Yàlla kese ko xam. Waaye nag Yàlla xamal na ma tey jii nag mii naan Sonko, Yàlla xamal na Sonko du nekk président. Bu Sonko nekk président tey nag da ngay dégg mu ne ah man da sama yoon, parce que loolu la ma Yàlla xamaloon, loolu la ma Yàlla wanoon. Dégg loolu ngay dégg mu koy wax. Et puis baat yi mu wax mu jëm ci wàllu Yàlla, baat yu ñàkk teggin, baat yu bon, baat yu salte, baat yu xayadi yoo xam ni mbaam yi sax rus nañ ko wax. Xaj yi, mbaam xuux yeeg xaj yi, wallahi rus nañu di wax mbaam, di wax yu bon yi. Yow xanaa xamoon Yàlla subhanahu wa taala lépp a koy sàbbal. Yàlla nee na wa in min cheyin illa yusabbixu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbixahum. Yàlla nee na alam tara anna Allaha yusabbixu lahu man fi samawati wal ardi wa tayru saafat. Picc yi dañuy sàbbal Yàlla subhanahu wa taala, léppay sàbbal Yàlla, léppay sàbbal Yàlla. Yàlla nee na alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l ardi walchamsu walqamaru wannujumu waljibaalu walshajaru waldawaab. Waaye xool lu mu ci teg, dafa ni wa kathiru min annaas. Xoola wax ju maanaam subhaanallah. Loolu nag Yàlla nee na xanaa xamoon Yàlla képp ku nekk ci asamaan si ak mi ngi ko sujjootal, jant bi, weer wi, biddéew yi, garab yi, njanaaw yi, maanaam yiy dox, njanaaw yeeg bàyyuma yi dañuy sujjootal Yàlla. Yàlla ni wa kathiru min, ak ñu bari ci nit ñi. Kon nit ñi am ñoo xam ne sujjootal Yàlla, c'est-à-dire nit moo mel noonu. Yàlla nee na qutila al insaanu ma akfarahu min ay cheyin xalaqahu min nutfatin xalaqahu fa qaddarahu thumma sabila yassarahu thumma amaatahu fa aqbarahu thumma ida shaa ansharahu kalla lamma yaqdi ma amra. Doomu aadama li ko Yàlla digal defa ko. Xoolal fi Yàlla jaar ak moom, xoolal fi Yàlla jaar ak yow. Yàlla ñëw wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tiin thumma jaalnaahu nutfatan fi qaraarin makin. Bi nga nekkee benn ndoxu góor boo xam ni dafa nekk ci njurukaay gi, fii qaraarin makin, Yàlla di ko fa garde. Thumma xalaqna nutfata alaqa, ndox man yu boobu ya mu dem ba ab diir Yàlla def ko mu nekk lumbu. Fa xalaqna al alaqata mudga, lumbu boobu dem ba gannaaw boo amee 40 guddi mu nekk suux. Fa xalaqna al mudgata idaaman, loolu Yàlla def ko ay yax, baaraam yi génn, baaraam yi fépp, tànk yi, baaraam yi, nopp yi, kan lépp commencé, yax yi commencé génn. Fa kasawna al idaama laxman, Yàlla nee na yax yi ma muure ko yàpp. Thumma ansha'nahu xalqan axar fa tabaraka allahu axsanul xaaliqin.
Xoolal kii aji bind gii, est-ce que moo yeeyoo kàddu yu bon yu salte yi, kàddu yu salte yi? Yow, yërmande Yàlla, yow yaa ci dugg. Yàlla subhanahu wa taala, da nga mën a peeg yërmandeem. Yàlla yërmandeem, da nga ko mën a peeg. Da nga xam Yàlla yërmande mooy yërmande Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla am na 100 yërmande, benn addina bi benn yërmande. Ñun mbindeef yi ci lay yërmante. Ba fas ci boppam bu juree doom, du néeg a jël tànkam di ko teg ci kaw doom ji ndax yërëm ko. Lépp kon addina bi, mbindeef yi lépp ci benn yërëm boobu la Yàlla wàcce ci kaw suuf si lay yërmante. Mu des nag 99 ëllëg yom, pour ëllëg yawmal qiyaama. Maanaam yërmande Yàlla ngay wax naan subhanallah. Ab et puis ni muy comparé, di comparé bu bon boo xam ni, di comparé bu ñaaw, bu bon a bon. Xam nga ne yonent bi génn ci yow bu yàgg yàgg, sallallahu alayhi wa sallam. Seex Siise, tuubal te nga nekk jullit. Maanaam yow jabar joo am actuellement nii, jabar ja moom maam daganatu la, daganatu la. Xawma kan mooy jabaru Seex Siise, soxnaam, wallahi boobu sëy daganatul. Lu tax? Génn ci diina ji. Baat yu bon yi da koo wax ci Yàlla. Kon foofa la sa soxna, foofa la de la sëy ba tase woon. Ba nga war a tuubaat nag, duggaat ci diina ji. Yàlla subhanahu wa taala xam na, nañ xam luñ ci luñu, maanaam Yàlla moom képp ku ci wax wala ci wax yonentam ba wala ay yonentam wala di wax ci saxaaba yi, nit ñu baax ñi, dang ñu fi fekk. Loolu moom mënuñu koo baal, mënuñu koo baal ak kenn. Kii nag da ciy yées rek. Kii moom boo nee mbaam tooñ nga mbaam, mbaama o gën. Boo nee Abu Jahlin, Abu Jahlin o gën, ndax Abu Jahlin waxul wax yu ñaaw yi. Boo nee Firawna, Firawna o gën. Boo nee képp koo mën a, parce que yoonu boppam la jaar. Tuubal balaa deewa ñëw. Yàlla nee na: inna ladayna ankaalan wa jaxiiman wa taaman daa xussatin wa adaaban aliman. Yàlla nee na am na ay xeetu mbugal, ay xeetu mbugal yu mettee nga fa, ay mbugal yoo xam ne jaxiim, safara. Yàlla nee na safara mi ngeeg man, ay xeetu mbugal yu metti ngeeg man. Kon nag xam leen li ngeen di wax, xam leen li ngeen di def, xam leen li ngeen di fas ci seen xol yi. Seex Siise, xoolal bu baax a baax li ngay wax ci wàllu Yàlla. Yàlla subhanahu wa taala, ku tuub mu baal la. Yaa ngi dund, deewagoo, demagoo fenn. Fexeel nag balaa sa ruu gii tàqalikoo sa yaram wi, fexeel nag ba nga tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, ndax nga demeek ak njullit boo génnee àddina. Wallahi alladi laa ilaha illa hu, te baat bi tuuboo nga demaale ko, Yàlla du la baal mukk. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.